Ay Pokola ngeen di seen noonu di mag si Ama Baldé, gis ngeen ko noonu, defe naa ne mooy caatam ndeysaan.
Jërë ngeen jëf mbokku internet ETDR, mbokk yi ñu ngi amoon mbégte bu baax a baax ak contentement. Mbokk yi gis ngeen moment bi ñu toll nii ñu ngi buntu kër Pokola Baldé. Thier Pokola Baldé nekk noonu ndeysaan, xale ya ngi koy yuuxu moom Pokola Baldé naan ko yee Pokola Baldé. Ci ñu bàyyi leen ak ambiance daal di ñëwaat waxaat détails yi nga xamante ni moo xew fii buntu kër Pokola. Ñu génne ay sarax moom loo mënul ñàkk, ay tàngal lay génne. Moytu leen oto yi xale yi, bu leen topp tàngal yi ba oto yi nar leen jaar seen kaw, moytu leen oto yi. Borom daaru ndeysaan, may leen ko mu ñëw. Pokola wa ngi noonu du génne ay saraxam. Loolu ak làmb ñoo ànd. Foo jàll yow, foo jëm? Loolu ak làmb ñoo ànd Thier. Le neveu de Ama Baldé ndeysaan, xale bee ngi noonu. Mbokk yi mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Gackou 2. Lu yàggul dara foofu sa arène nationale ñu war si ànd ak ki nga xamante ni mooy Fouta production, l'enfant chéri de Grand Yoff moom Fouta. Xale la bi nga xamante ni Thier bu mu duggee si làmb ak léegi yàggul moom Fouta, waaye makk na empreinte am. Tey boo xoolee les crèmes de la lutte la boole foofu sa arène nationale. Mbokk yi boo xoolee ki nga xamante ni mooy Jackson 2 nga boole kaak kooku nga xamante ni mooy Petit Lo, le prince de la lutte sénégalaise, loolu la waxoon moom Petit Lo. Waaye nga jël Boucher Ketchup Thier boole kaak ki nga xamante ni mooy Jokkel Thier, loolu làmb la. Waaye ñang baalo fa la war bële tey ndeysaan.
Mook Ibo bu Kër Mbay Fall.
Mook Ibo bu Kër Mbay Fall.
Mais combat boobu.
Waaw Thier, combat boobu.
Combat jinne la, mooy sama combat.
Combat jaay prek la de.
Ibo bu Kër Mbay Fall ak Ñang Baalo bu Door Dooraat.
Eh ñang baalo bu Door Dooraat, ñang baalo bu Cambérène.
Ñoom ñaar dañoo am sañ-sañ ci biir géew.
Maa la wax loolu.
Di ay bërekat, di ay ndaana, di ay xeexkat.
Kenn du daw moromam.
Yaa ngi gis bëre bu rëy diggante Ibo ak Ñang Baalo.
Maa la wax loolu, ku si xel ba teg si tànk doo seet.
Bindal nga téye, maa la ko wax, combat boobu mooy dax ci combat yi.
Combat njëriñam la ndeysaan.
Waaw mi ngi noonu.
Ca mi ngi noonu, xale bee ngi noonu ndey yooyu. Affaire yooyu moom temps yi moom Thier mooy def buzz si réseaux sociaux yi.
Mooy phénomène bi ren.
Leer moo buzz yëpp moo ko jël.
Moom moo ko yor ak borom affaire yooyu.
Daa génn rek jël buzz bi affaire yooyu.
Mi ngi doon sol benn débat Ak mbaxana bu bula.
Débat dër bu rouge la. Moog Awa Balde ñoo toogaale noonu si kaw.
Awa Ama Baldé.
Wala awa wala nga ne Awa Ama Baldé.
Panku Ama Baldé, pank bi pank bi.
Ama Baldé la ndeysaan. Xeex la bëgg aw mi. Eh affaire yooyu woo leen ma affaire yooyu mu wàcc. Ca ndeysaan gaa ngay def misik yi Thier. Commencé nañ génne li nga xamante ni mooy butéel ya, commencé ko dugal su 4-4 ba Thier. Moment bii ñuy wax ak yéen mbokk yi ñuy suivre à travers ETDR Média, il est 13h44 minutes Thier. Actuellement ñu ngi Pikine fi nga xamante ni fii la xale bi di bàyyeekoo war a jëm arène nationale. Fi mooy feefu Ama, fii la sëll bu ndaw bi dëkk.
Lay waree jëm arène nationale.
Jëm arène nationale la diggante ak Modou Lo la 5.
War a affronter ki nga xamante ne bii mooy Modou Lo, le Wallahi.
roi des arènes. Le roi de Rock Énergie. Waaye loolu indi wuñu fi tey Thier, lu ñu fi indi mooy Pokola Baldé. Kan mooy génn kan la? Pokola Baldé mooy génn wala kan mooy génn? Hey Pokola Baldé. Ndeysaan Thier jëlal ma leket bi la yor ay xorom di ko wis. Xorom day safal te Thier mbër daa bëgg xorom.
Bëri na indi xorom bu bare bare ci biir làmb ji.
Xorom tegtal la.
Boobu nag luy sekkare xorom.
Cafka la.
Waaw ndax bu amul sax ci ceeb du neex.
Boo taalul ceeb dafa si xorom.
Du saf sap.
Toggoo kon.
Day lewet.
Danga koy laaj ki nga xamante ne mooy sukkee xam na ko.
Waaw Tanja Mbori ngiraan si rek bàcc ak joor.
Nga xam xorom.
Kooku mooy yaay Xadisa.
Lu mu togg def si xorom.
Kooku lu mu toggul baaxul.
Maa la wax loolu, moo mën ñëpp.
Ndeysaan kenn du moom.
Kooku jigéen mu mën góor.
Mooy numéro 1.
Mën a muñ.
Mooy number 1.
Sell lool.
Wallaay ndeysaan.
Doon si teg si taalibe Cheikh.
Bëgg sëñ Babacar Sy.
Aka bëgg Bakary dara man aram la Kumba Caam.
Loo ko naxee bëgg na ko.
Maa la wax loolu sukkay.
Moom lay nooyee.
Fu mu dëkk fu mu bàyyeekoo moom Thier.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Wala bàyyeekoo diwaanu Tëngéej.
Tëngéej.
Ñoo gëm sëñ Babacar.
Wallaay ndeysaan.
Góor ga fa la duggee woon xëlwa.
Bakary Garamaan.
Aram loo Kumba Caam.
Bëgguma penda pati penda.
Maa la wax loolu, kooku Roqee Njaaye yaayam.
Wallaay ndeysaan.
Waalo waalo la.
Mi ngi noonu.
Hey Pokola Balde mi ngi nii.
Mi ngay waaj a génne moom Pokola.
Mu ngi waaj a génn.
Ndeysaan mafia bi nag bari na trop tey.
Mafia bi tey boo xoolee xam ne tey Pokola moo aaye.
Waaye ñu war a bëre Gàkku 2 nag.
Hey xale bu os bi.
Muy ndaanaan di technicien.
Dafa os.
Di champion.
Mën a bëre.
Mais Serigne.
Waaw Thier.
Loo ci mënti de combat boobu.
Waaw.
Combat njar ndem la.
Wax naa ko démb Babacar bu ma dëkkee micro.
Combat njar ndem la.
Ma ne ko combat jànq la.
Waaw.
Combat ceeb bu xonq la. Waaye ki nga xam ne mooy Pokola.
Waaw.
Bu mu jël combat bi bëgg ko bëre lépp.
Am na ñaan bàyyi kii taxaw bàyyam la. Sëñ Modou kii mooy sëñ Modou Thioune. Te am na ñaan waajur, yàlla na ko yàlla suñu borom suturaal may ko ndam. Barke Serigne Saliou.
Waaw, yàlla na ko liggéeyam ndeyam wàllu.
Amiin.
Yàlla na ko liggéeyam ndeyam wàllu.
Barke Serigne Saliou.
Liggéeyam ndeyam wàllu dina am ndam lu gaaw. Waaw.
Aja Kumba, waaw léegi ñu dégg.
Axo di ko waajal comme ni ma ko daan waajale rek, di ko ñaanal yàlla, di ko ñaanal yàlla, yàlla may ko ndam. Moo ko liggéey. Nit li nga liggéey rek moo lay fekk si. Boo jiyee kaani kaani ngay am, boo jiyee jaxatu jaxatu ngay am. Te papa dafa ji ci Pikine gi jàmm, moo tax Baye Fall yëpp wuy si ko. Te nag làmb ji moom weetu ci du man de sama dërëm dugg ci, te lépp mat na. Ku mel ne Boy Niang sama doom jee, ku mel ne Xaadim Dukure sama doom jee, ñoom danoo def ba mu baax. Ama Baldé def ba mu baax, Demba Balde def ba mu baax. Ma leen di ñaanal sama rakk yooyu ni nu taxawee sama doom ji, yàlla na sunu borom bi taxawoo leen noonu. Ñëpp a ma taxawoo. Mu taxaw bëre. Waaw, ndaanaan ci biir ndaanaan, ñaari ndaanaan lañu. Ndaanaan boo gis ndaanaan lay wër. Man ne bëgguma mu wëreex ñu ne ko accim, bëgguma lool. Ndaanaan ndaanaan lay wër. Fii boo fi bëggee doon dara da ngay daan ki mën. Boo daanee ki mën rek mën, te yàlla na ko yàlla may ndam. Fépp fi mu ko daan yóbbu rek la koy yóbbu. Ko daan yóbbu rek la koy yóbbu.
Waaye Pokola am na loo xam ne ko wax ndax borom jom la, xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu ñu respecté, bëgg nit, oyof, baax. Yaayam tamit nekk suñu mag, man moom sama bàjjen la, Kumba bëgg ma. Pokola ma koy ñaanal ndam rek ci barke Serigne Babacar Sy. Ah waaw, man nag booy boobu xam naa ko, mais man xam nga man ku dul waa kër gi seetaanu ma la, ku dul waa kër gi du ma la suivre, mënu ma wax mën bëre kenn parce que sama papa mën a bëre, Pokola mën a bëre, Jacob mën a bëre, mënu ma gis mën a bëre keneen mun nekk. Waaw, day xeex ba mu neex. Kër Fallaye ñun xeex lañ mën, day xeex ba mu neex, nokk ko daan ko ñibbisi. Waaw, day di ñaan yàlla rek di ko dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah. Pokola mi ko jiitee yàlla may ko ndam. May ñaan nag sam papa comme li Pokola wax rek, mu dee benn ndam la, yàlla na ko Ama indi. Ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam lu sedd guy Balde Banna roi bi yàlla na dugg fi dimanche. Waaw, lan la moo la lay bëreel? Waaw, roi des arènes. Waaw, lan la ñun buñ doon roi tam xam ngeen li ñu doon. Waaw, loolu kenn waxatu ko. Mu dóor Ama mu daan, kooku yaayam juddoogul de. Kii dóor Ama mu daan ci làmb, kooku yaayam juddoogul, xam nga ne kon du am. Ama borom jom la, xam nga ndam nag mi ci yàlla, te dañoo toll ci ñaan, dañuy ñaan yàlla rek ndam, yàlla may ñu ndam. Loolu yow sax xam nga ko, jaru nga ma koy laaj. La 5 moom waa Pikine sax ñoo ko gën a bëgg mbër mi bëri, parce que nag Pikine nag coow lee fi nekk rek, mais Ama rek la ñuy wër, Ama rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Bu Ama bëreewul, ku bëree mën nga am tuuti coow, mais su Ama bëree ñëppay xaar nag, muy mag muy ndaw. Non, loolu kenn waxatu ko. Pël bi bàyyi awa, yow da ngaa neex, da ngay laaj pël bi kese, bàyyi awa Ama kese. Waaw, moom loolu la dañ koy ñaanal jàmm, mu ñëw la 5 ci jàmm, ñu door ko daan ko, après ñu sekk jàmm. Ama pare, ah waaw, baax na, loolu seen wax la. Ama xam na li koy xaar. Ama man rek bu ma xalaatee day pare asuma waa Pikine, ndax xam na man li may daj ci biti. Ama su pare du woon, man da damay xeex ak moom. Bàkkoom loolu àtt na ma ko, maa sama rakk ji mbenn bu bàkkoo rek ñu ñibbi, dañuy dem stade sañse rek, bu sama babu bàkkoo rek ñu ñibbi, xaar ndam la ci kër gi. Waaw, dañuy ñaan waaye ñi ngi déglu rek suñu kilifa yi.
Comprendre nga foofu moom mënaguñ ci wax, mais ñu ngi dégg suñu kilifa yi rek ñu def ko comme nañ ko daan defee. Ñun bis jaaxaluñu, bis bu ne am na fi. Bisu Malick Niang moo gën a métti, man dégg naa lu ne. Te bisam papa songo ay na damaa kontaan. Tafaatin noonu, ñun bis jaaxaluñu. Ku daan Malick Niang dur ko daan ko jaar ci Tafaatin, xam nga ni Modou jaaxal jalu ñàkk. Kuy Modou nag jàll. Kuy kooku? Ah, damaa saaga man. Mu ci xam doo ma dugal de. Damay ñaan Yàlla ndam, loolu passé naa. Damay ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci barke Serigne Babacar Sy, ñu feete ko te mu jig ñu ci barke Khalifa Mass. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Fa lañ toll. Xam nga làmb na ta foo xam dañuy ambiance kafre, mais fi ñu toll ci ñaan lañ nekk, dëggal suñu bopp, Yàlla may ñu ndam. C'est ça.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër.